Ni tamit mooy rapport li jóge fële ca dialogue bi tamit andi nañ ko. Bonjour patriotes du Sénégal. Loi d'amnistie bi nga xamante ne moom la ñëpp doon xaar génn na, rendre nañ ko public tey. Li nga xam ne tamit mooy rapport li jóge fële ca dialogue bi tamit andi nañ ko Macky Sall ci palais bi. Seeni photo Thiendella Fall, Sidiki Kaba, Ismaïla Madior Fall et tout. Bon, léegi balaa ma leen di wax ci loi d'amnistie bi, dama leen di wax d'abord lan mooy amnistie. Déjà, il faut pas que ngeen jaawale ñaar. Dafa am amnistie, am grâce. Grâce, président moo koy def. Amnistie, loi la bu ñuy voter. Ok, léegi grâce moom, bu ko président di def, day fekk ne yow condamné nañ la ba pare, président décidé ne yow dañ lay baal wala dañuy wàññi sa peine ba pare. Président bu la gracier, grâce boobu mu la accordé, condamnation bi ci nekk du deñ, day des ci sa casier judiciaire, kenn mënatu ko dindi. Leer na. Su ma ñëwee ci amnistie nag, déjà dañuy voter loi d'amnistie, le président mooy toog décider ko, même si c'est vrai am na, bu dee ci suñu cas am na majorité Assemblée nationale, te loolu maa ngi ciy ñëwaat léegi. Donc moom amnistie bi mu bëgg a def, amnistie générale la, maanaam ay jëf la yoo xamante ne dañ koy jiiñ ay nit wala ñu condamné ci ay nit, te loolu noonu yépp ñoom ñoo ko bokk. Maanaam ci biir loi bi dañuy wax ne par exemple, exemple laa leen di jox, ñu ne waa képp koo xamante ne dañ laa jiiñ sàcc wala dañ laa jiiñ viol wala dañ laa jiiñ diffamer nit wala affaire yooyu noonu, ci diggante diir bi ba diir bi, yow baal nañ la. Léegi ñëpp ñi nga xamante ne ñooñu dañ leen condamné ci yooyu noonu ñu cité, ñooñu ñëpp dañuy effacer li nga xamante ne condamné nañ leen ko wala ñu ngi leen ko doon toppee ci seen ay dossier. J'espère que leer na. Voilà, léegi ñoom amnistie bi nga xamante ne ñu ngi ko bëgg a def, damay ñëw ci loi bi, ma wax leen exactement luñ ci wax. Léegi nag dafa am leen lu ma bëggoon préciser. Am na benn piège boo xam ne moo sama xalaat la, waxuma ne loolu mooy am, mais ci amnistie mën nañu amnistie.
Guys.
C'est vrai. Et bu boobaa li nga xamante ne mooy di amnistie bi ñu def, bu dee condamnation daf cee am, mën na deñ automatiquement. Tout comme am na type d'amnistie bu ñuy def boo xamante ne yow mi nga xam ne yow la ñu amnistie, yaay def démarche yi auprès des greffes et tout pour que li nga xam ne mooy condamnation bi nekk sa casier judiciaire ñu mun koo dindi. Donc dama koy wax nii rek, waxuma loolu mooy am, mais pour nit ñi nañ ko bàyyee xel, pour ñii di wax waxu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu naree def démarche naan nañ ko comme que amnistie nañ ko, nañu dindi condamnation tel ou tel ou tel bu nekk ci casier judiciaire am, bopp maa lay koy def comme ni mu koy faral di waxee. Loolu benn la, c'est juste au cas où bu dee loolu dañ koo làkk ci biir. Léegi pour ñii di wax ne ndax loi d'amnistie mën nañu ko dindi, maanaam mën nañu voter beneen loi bu koy dindi am, voilà, mën nañ ko court-circuiter wala des choses comme ça, c'est bien possible. Exemple bi ma leen di jox mooy bu Blaise Compaoré mi nga xam ne moo nekkoon président wu Burkina, bu mu defee ñaawteef yu bëri, te ki ko jiite woon nekk toujours les généraux, nekk général Diendéré. Général Diendéré moomu nag, actuellement fii may waxee ak yéen nii ba léegi nii mu ngi ci prison bi, dañ koo tëj kaso, te moom moo nekkoon bras armé wu ki nga xam ne moo nekkoon Blaise Compaoré. Beneen exemple bi mooy fële ci Argentine. Argentine, de 1976 à 1983, rey nañ fa plus de 30 000 citoyens argentins foofu noonu ci réew mi. Ñu jàllale benn loi d'amnistie boo xamante ne en 1987 pour nëbb crime de sang yooyu noonu yëpp nga xamante ne ñoom militaires yi defoon nañ ko et tout. Mais il a fallu des années nag après, plus de 10 ans après, ñu voté beneen loi boo xamante ne moo tegg loolu noonu pour ñu mën a def justice pour 30 000 nit yooyu noonu nga xamante ne reyoon nañ leen. Donc mën nañ ko dindi, mais nag du yomb. Waaw, dama bëgg rek mu leer aussi, du looy xëy rek noonu rek facilement nga dindi ko. Y a des procédures très très longues yoo xamante ne ñii di wax ne waa buñ ko defee rek, buñ ñëwee rek dindi ko, dina fekk ñii daw daw nañ.
Voilà, donc xamee leen ko noonu daal, dama leen di jox rek information yi, après vous en faites ce que vous voulez. Léegi nag ñu wax ci projet de loi d'amnistie bi ci boppam. Donc boo xoolee ci première page bi, ñu ngi wax ne projet de loi bi dañu ko def pour climat politique bi ak climat social bi mu apaisé wu, dañu ko def pour cohésion nationale, dañu ko def pour démocratie, pour ubbiwaat mbirum politique bi. Ñu ngi ciy préciser ne ñi nga xamante ne ñooñu la ñuy toppee yenn faits criminels yi wala correctionnel, ñooñu noonu yëpp dinañ mën a léegi jëlaat li nga xam ne moo di seen ay droit de vote ak droit d'élection. Loolu nag dafa am directement ku ñuy ciblé, xam ngeen ko, xam naa ko. Ñu ne tamit ci état d'esprit boobu noonu toujours, président de la République dafa décider ne dañu war a baal bépp Sénégal boo xamante ne dañ lay topp ci biir Sénégal ak ci bitim réew ci période février 2021 ba février 2024. Bon, ma ñëw ci li nga xamante ne moo di article yi. Article premier bi, ñu ne amnistier nañu ñëpp ñi nga xamante ne am na ay lu ñu leen di toppee lu criminel wala lu correctionnel ci ay délits yoo xamante ne wala crime yoo xam ne am na entre le 1er février 2021 ba le 25 février 2024, ñu defee ko biir Sénégal am bitim réew. Beneen bi, ñu ne amnistie bii nii na mënuñu cee dellu ginnaaw, mënuñu waat remettre peine yi ni li nga xamante ne mooy déchéance yuñ ci def ak yépp yépp loo xamante ne daal en tout cas concerné na ay crime wala ay peine. Ñu ne tamit amnistie bi mënul nekk préjudice pour ñëpp ñi nga xamante ne ñooñu ay ayants droit lañ. Ñu ne tamit mënuñu def contrainte par corps ñëpp ñi nga xamante ne dañ leen condamné ba pare ñu bénéficier ci loi d'amnistie bi. Article 4, bu fekkente ne contestation dafay am ci loi d'amnistie bi, fële ci cour d'appel de Dakar lañ koy defee, te il faut que mu tegu ci condition wu article 735 u code de procédure pénale. Article 5 bi, ñu ne ñu ngi tere bépp magistrat wala fonctionnaire muy wax wala muy ubbi dossier judiciaire yi, mu nekk ci police bi, mu nekk ci tribunaux yi, mu nekk tamit ci li nga xamante ne moo di ci biir administration, bépp document officiel mu nekk lu ñu condamné wala loo xam ne dafa tax ñu wàccee quelqu'un wala ñu dàq quelqu'un wala lu mu mënti doon, amnistie bi effacé na lépp te waratuñu ko ubbi. Nee nañ tamit li nga xamante ne moo di loi d'amnistie bi concerné wul li nga xamante ne moo di ay arrêté wala ay décret yoo xamante ne jël nañ ko ci fonction publique bi wala ci ordre nationaux yi, maanaam armée wala genre affaire yooyu noonu. Donc en fait, en gros, pour ngeen xam ne rek Macky Sall, grâce à son tailleur de la constitution, taillé na très très bien lu mu bëgg. Et li muy andi mooy ay spéculation de plus pour ñuy wax ne ah, gis ngeen deal bi ñu doon wax bi, parce que lii nii yépp ça va profiter à Ousmane Sonko, dina mën a jëlaat li nga xam ne moo di ay droit am et tout. Bu leen dugg ci piège boobu, surtout les patriotes yi di wax ne au moins président Ousmane Sonko dina mën a éligible à nouveau. Du ma wax nag à sa place, xam naa ne moom mën na lijjanti boppam, et je ne pense pas que ñi nga xamante ne dañuy ne président Ousmane Sonko su ko defee dina mën a bokk. Président Ousmane Sonko, bu ñu waxee rek day bokk, maanaam dañuy rebattre encore les cartes, te loolu question de principe lañ ci war a tëddee. Tànn nañu 19 candidats yi, ñu dem élection, point barre, amul leneen. Bu leen dugg ci piège u Macky Sall, parce que lii muy def nii rek beneen trahison la. Amul droit def lii muy def nii, amul droit effacer ñoom crime yi nga xamante ne def nañ ko, amul droit effacer vol yi nga xam ne def nañ ko, amul droit effacer injustice yi nga xamante ne def nañ ko. Effacer na ba ne dafay effacer diffamation yi nga xam ne am na, mu nekk ci télé, mu nekk ci réseaux sociaux wala leneen ak leneen, dañ koy baal ñëpp. Loolu kay mooy ne Ousmane Sonko va retrouver son éligibilité, mais il y a un piège. Aussi, petite précision, hein, loi bi nii du loi constitutionnelle, donc du trois cinquième député yi ñoo koy voté pour mu jàll, maanaam soxlawul 99 députés sur 165 pour jàllale ko. Au contraire, il suffit de un tiers, maanaam 65 députés, bu ñu voté pour, loi bi dafay jàll, ce qui veut dire que J'ai envie de dire amuñu benn chance pour que loi bi nii Macky Sall du ko jàllale. Donc nan la ñuy def pour contourner yooyu noonu yépp? Nan la ñuy def dans la communication pour bañ ñoom après ñu jël yépp comme ni ñu ko commencé, ni ñu ko bindee sax, boo ko xoolee xam ne Ousmane Sonko la ñu bëgg a sëf seen loi d'amnistie bi nii? Nan la ñuy contourner loolu? Nan la ñuy nekkee ñun ñëpp bloc ensemble pour que ñii bañ a jëm fii, ñii bañ a jëm fii, ñii naan man na Sonko bokk rek wala man na Sonko bokk rek? Nañu xalaat ñi deele, nañu xalaat ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seeni cër. Bu ñu toogee ba ñu tëj ci kaso bi, ñu torturer, génn naan bëgguñu loi d'amnistie bi. Ñun, on est qui pour wax ne on est pour cette loi d'amnistie bi? Est-ce que ñun war nañu wax plus que ñi nga xam ne ñooy victime état bandit bi di état Macky Sall?
Voilà, donc ñu remercier suñu sœur boobu ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom la def, décortiquer leen ci ni mu ko manee, vraiment faire ses recherches, indil leen li nga xam ne moom mooy résultat recherche am. Maanaam ku bëggoon xam différence su amnistie ak grâce présidentielle, am na loo ci xam ba pare, xam aussi loi d'amnistie bi, li nga xam ne ñoom bandi yi moom lañ ci tënk. Waaye man dama bëgg a doomu sénégalais yi ngeen xool avec un verre à demi rempli. Voilà, kii di Macky Sall, bu leen fàtte ne c'est quelqu'un depuis mën naa ne 7 ans, 6 ans, bientôt 7 ans, mi ngi manigancé, di manipuler, di tàppale, di wuruj, di waraj, di njuuj njaaj ci kaw Ousmane Sonko ak ñoñam. Donc ba léegi nag fi may wax ak yéen ni amu ci ndam, ndax boo leen xoolee ñi Macky Sall àndal yépp, benn kàddu bi la. Léegi dem nañu ba tuddee ñu ñun borom pensée unique, maanaam Sénégal tey lépp lu fay dox ñun ñoo koy doxal. Ku ñu bëgg mu wax mu wax, ku ñu bëggula mu wax du wax. Loolu mooy suñu force. Donc dama bëgg a sénégalais yi aussi ngeen xam ne fan yii laajoon nañ fi, nee nañu leen ramener tous les crimes que Macky Sall avait fait en fraîcheur, ñu koy dugalaat, doomu aadama yi di ko gis. Macky Sall nag mën naa jàllale ay loi parce que nañu wax dëgg, moom moo yor majorité mécanique Assemblée nationale. Waaye dama bëgg ngeen xam ne lu loxo def, loxo mën na koo dindi. Te comme ni ko suñu sœur bi waxee, te ñu nangul ko ko nag, c'est son opinion, waaye bëgg naa sénégalais yi xam ne, xam leen ne Ousmane Sonko ñàkkul fayda boobu, ñàkk fayda boo xam ne yow da ngay jël sa bu ne weng nga def ko, nga yaakaar ne moom day ñëw nekk ak yow gentleman. Defe naa foofu ngeen jaawaatlee lu gat sa gat sa tekki. Xam ngeen li wolof dina gat sa gat sa mooy boo defee yëfu maa tey, man ma fayu ak yëfu maa tey, œil pour œil, dent pour dent. Donc soit ñii nga xam ne Macky Sall daf leen am amnistie, ñu daw ba kenn xamatul fu ñu nekk ci àdduna bi, ñu xaru, xaru du mën a daw, soit ñu xaru walla illa ñu nekk foo xam ne wax dëgg Yàlla dañuy dem rek ne leen ciix ñëw àtte leen. Lii ngeen di wax ni yëpp neex na, mais loi banditisme bi, maanaam amnistie, loi bu Macky Sall indi fii taaye suñu constitution, soxlaatul ñuy dem Assemblée nationale pour di ko dindi. Déedéet, dafa mel ni loi bi masta jàll. Yéen ngeen defe na ñun préparé wuñu Macky Sall ak banditisme am ak ay criminel am ak ñaawteef bi nga xam ne def na ko ci Sénégal ba fi ñu ba suñu joon Yàlla tey. Ce que Macky Sall a fait, Macky Sall le sait. Amul benn doomu aadama ci àdduna bi boo xam ne mën na ñëw taxaw ne day défendre Macky Sall ak ñoñoom. Président bu dem ba ci commandé ay armes illégaux, dugal ko palais de la République, di ko jox ay samba boy, kooku amul amnistie. Amnistie jinne bu muy passé ci Sénégal ba mu ciy rëcc. Président boo xam ne dafa jàpp ay doomu gor yóbbu leen ci kaso bi, Ñii wér peng mu indi leen ak ay gàllankoor, ay lagg-lagg, ay loraange, fetal ay nit. Dinaa leen jox bi gën a dee, bi gën a dee. Xam nga, par exemple, je vais vous dire une chose. Xanaa loolu boog bu dul dara, ñun ñëpp d'accord nañu loolu. Xanaa Macky Sall mënul amnistier boppam déjà Cour pénale internationale. Xam nga loolu, ñun ñi xam yëpp xam nañu ne loolu amul possibilité. Xam nañu ne Macky Sall caaxaanam yi yëpp Sénégal la yem. Dama leen di jox exemple dossier CPI. C'est 1 ba 169 pages. Ma jox leen communiqué au titre de l'article 15 du statut de Rome visant Monsieur Macky Sall, Monsieur Antoine Félix Diome, Monsieur Moussa Fall, ainsi que 109 autres individus concernant la commission de crimes contre l'humanité sur le territoire du Sénégal entre le mois de mars 2021 et de juin 2023. Criminels yooyu bokk na ci doomu Macky Sall, ay doomu aadama yu ñu rey ci mbedd, yéen a ngi gis, ay xale yu ndaw yu ñu jël seen bakkan, yéen a ngi leen di gis, les voici. Ay nit yu tëdd ci hôpitaux yi lagg ba faw, yéen a ngi koy gis, le dossier du CPI. Ba léegi boo leen xoolee, ay doomu aadama yoo xam ne ay gaañ-gaañ yoo xam ne maara day taali, mooy yi ñu doon woon àdduna bi. Ci communiqué boobu ba léegi am na beneen communiqué boo xam ne nee na objet de décès d'individus yi, individus yi nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñu cité leen par nom, ñoom ñëpp ci dossier bi. Ba léegi même dossier boobu, boo leen xoolee, ñu am ci kii nga xam ne mooy doomu Macky Sall bi, muy Amadou Sall ak ay nervem. Mu am nervi yi yoroon fetal yi di nëbbu ci palanteer yi di tirer sur les populations. Lépp signé et déposé à la CPI. Numéro 9, kenn waxatu ko, ñu am ko ñun ñëpp. Numéro 9, nervi Macky Sall yi partout de gauche à droite, ñu am leen. Xale yi ñu doon dóor ci bopp di gaañ, ngeen gis partout les plaintes. Tous ces jeunes qui ont perdu la vie, ñi perte seeni ngaam, ñi ñu dóor à balles réelles. Ba léegi commissaire Sangaré, Bara Sankaré ak ñoñoom, yéen a ngi leen di gis, ak Bokar Moussa Yàgg, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ak ñoom Amadou Sall, ñoom ñëpp ñu ngi ci dossier CPI bi. Lii yëpp Macky Sall amu ci benn contrôle. Ay doomu aadama ñoo tëdd ni ñuy xotti seen biir, seen butit yi di génn ci gouvernement Macky Sall bi. Ay nit à balles réelles, ay ñoom torture Pape Abdoulaye Touré, kii ñëpp a ko gis à travers le monde, ce jeune là liñ ko def, àdduna bi yëpp gis ko, ak ñeneen. Te loolu bokkagul sax ci dossier yu bees yi nga xam ne yokk nañ ko ci. Ndax bu leen fàtte ne prisonnier politique yi, lii yëpp laata bañ koy def, moom Juan Branco ci boppam ñamagul woon Rëbës ak bandi bi kii nga xam ne moom moo jiite woon kii ba Macky Sall def ko ministre léegi, Biram Faye. Voilà, Biram Faye, Biram Faye mii ba léegi ministre la, parce que comme Macky Sall moom nee na gouvernement de combat la, bii lañu fa dugal ak Amadou Sall. Xool leen ko, bii nii Amadou Sall mi ngi CPI, yéen a ngi koy gis. Voilà, donc lii la ñu am. Te ñun ñëpp ñu nekk ay Sénégalais, ñoom Doudou Ka yëpp ñu ngi ci dossier CPI bi. Donc c'est seulement naturel, mes frères et sœurs, C'est naturel, c'est naturel que Macky Sall ak li ko topp nii yëpp ak li ko wër yëpp, mu jékki-jékki rek mu ne day effacer lépp. Loolu mooy nax sa bopp. C'est très naturel pour lui, parce que Macky Sall nelawatul guddi. Macky Sall tey, lan moo tax ngeen yaakaar ne ba mu xoolee àdduna bi yëpp, Souleymane Jules Diop di ñu fàttali ne Macky Sall ut na kër Maroc? Fàtte laaj leen seen bopp loolu, boobu question: pourquoi Maroc? Pourquoi Maroc? Yéen xam ngeen ne loi boo xam ne dictateur ab samba boy, mais loolu yombul ba dee. Mi ngi mel ni sàcc bu sàcc, ñu yóbbu ko ci kanamu juge, mu ne: "Eh juge, juge, léegi sol naa robe, jéggal naa sama bopp, jéggal naa sama bopp." Loolu la wax juge bi. Mais pourtant wax na kàllaama bi, mais est-ce que am na validité? Non, amul validité. Un criminel qui fait tous ces crimes contre l'humanité, mu xam ne ay Macky Sall fi mu ne daanaka xam na ne loi bi moom du tenir, waaye dafa am benn mbir bu Macky Sall di essayer. Loi bi moom xam na ne du tenir, waaye il est en essayage. Essayage bi mooy lan? Macky Sall mi ngi essayer ba xam ndax ñii ñëw jël nguur gi ci ginnaawam dinañu nekk ay gentleman, jël seen temps, dem Assemblée nationale, fal ay député yu bees, tas Assemblée nationale, indiwaat projet de loi, jéem a passé waat projet de loi pour acheter du temps, maanaam li Américain di ne buy time. Yow nga defee ne di nga ñëw réew mu mel ni Amérique, tu commets tous les crimes du monde, nga dem nga ne voilà, damay dem ñu pasel ma benn loi d'amnistie, ma gaawantu pour loi boobu après protéger ma ci lii wala déedéet. Ils vont bloquer tous tes comptes bancaires à travers le monde. Yéen sàccu Macky Sall yi, tous vos comptes bancaires seront bloqués à travers le monde. Bu ma nee sàcc nag, xam ngeen ñi may wax, mooy général Moussa Fall par exemple. Général Moussa Fall, c'est un multimilliardaire. Xam nañu gaz, station essence yi nga xam ne fa lay blanchir xaalisam. Xam nañu ñaawteef bi ngeen nekkee ci réew mi yépp. Ne vous en faites pas. Xam nañu seeni ay immeuble, xam seeni ay terrain, xam seeni ay ñaareel, xam seeni ay doom, xam seeni ay prête-nom. On connaît tout ça. Lépp xam nañ ko, xam nañu lépp, lépp rek. Loo leen mën a xalaat, ñun xam nañ ko, ñu ngi ko teg di leen xaar. Ak ñaawteef yi ngeen def yépp, yéen ngeen mën a toog fii. Yéen, vous avez vécu dans la délinquance et vous avez gouverné dans la délinquance. Ngeen def li leen neex yépp, ba tey ngeen ne dañuy dem rek passer benn loi. Bu ñu passer loi boobu, waaw, vraiment Sénégal. Et damay nekk certains patriotes, il faut faire attention. Du ma ne sax patriote rek, mais ñi nekk ci réseau bi di wax, def leen attention. Gars yi, maa ngi leen di jox benn alerte, déglu leen ma bu baax. Man maay wax ak yéen, ngeen déglu ma encore bu baax. Maa ngi leen di defal benn alerte. Nit ñi ngeen di seetaan ci télé yi, di leen seetaan ci live yi, di leen seetaan ñuy wax, yenn saay dinañu mel sax nañu ngi attaquer gouvernement, waaye saa leen boo leen leen déggee di wax waxu dialogue, waaw, Macky Sall baax na, Sénégal nañ ko waxtaane rek, xamal ne ils ont été corrompus. Parce que man mii approché nañ ma, ay nitu Macky Sall approché nañ ma ba pare, nee ma: "Waaw, dimbali leen ñu ko, Macky mi ngi def amnistie bi nii. Waaw, yéen ñëpp xam nga, même bu dee ànduloo ak moom sax, melal ni rek, voilà, da nga koy jéebaane, nga ne ko rek waaw, ngeen ne voilà, Macky def na lu baax, waaw, après mais ci suuf nga mel ni ku koy attaqué, on va comprendre, ñu jox la nangam." Man def nañ ma ko ba pare. Je vous ai dit que ci combat bi, képp ku changer communication, tu as été corrompu. Déglu leen ma ci combat bi. Nee naa leen combat bi, képp ku ci changer ni muy waxee rek, jënd nañu ngoram, jaay na ngoram.
Déglu leen ma encore une fois. Man maay wax ak yéen, man mii man. Te j'ai les records, xam ngeen ma man. Caaxaanuma. Ñëw nañu ci man ay nitu Macky Sall, ne ma: waaw, xam nga Macky, waaw, léegi vraiment il a changé, waaw, dafa bëgg a bàyyi Sonko, waaw, yéen ñëpp da ngeen di génn rek supporter amnistie bi, voilà, ngeen ne waaw, réew mi dañ ko war a waxtaane, dañ ko war a dialoguer. Waaw, bien, d'accord, xam nañ ne mën ngaa mel ni sax ànduloo ci, ngay bañ bañ lu loolu yëpp dil la. Donc def leen attention. Pour ngeen dégg ci biir patriote yi moom ku jóge fale naan leen: ah, réew mi de dañ ko war a waxtaane, waaw, dañ ko waxtaane, jënd nañ sa ngor, parce que def nañ ma ko man. Déglu leen ma encore une fois. Ils me l'ont fait moi, ils m'ont approché moi, et ils ont approché d'autres personnes que je connais. Waaye ñi dëgër toujours ñu ngi dëgër, nee leen: hé, ñun négocier wuñu Sénégal, allez vous faire foutre. Donc bàyyi leen loolu xel. Ñi ngeen di dégg ñuy layam layame, bàyyi leen xel ne jënd nañu seen, jaay nañu seen ngor. Parce que combat bi, ñun xam nañu nu mu demee. Ñun xam nañu nu mu demee. Combat bi, képp ku fi ñëw démb nga dëgër, tey nga ñëw nga yolom, mooy gars yi diw nañ la vaseline, niin nga tooy nga xepp ratax nga. Ñun on connaît ce qui se passe. Ndax bis bu ne ñu jéem ñoo jënd, bis bu ne ñu approché ñu ay nitu Macky Sall ñi muy yónni ay ñoñoom ñuy ñëw di jéem a jënd suñu ay ngor. On le sait et on le connaît. Je le dis et je le répète. Patriotes yi, bàyyi leen loolu xel te delloo siwaat leen seen xel. Voilà, bu leen benn nit ñëw fii di leen ne waaw, waaw, Macky Sall moom wax dëgg Yàlla, voilà, nii na le. Macky Sall, c'est un serpent, il ne change pas. Il se déshabille pour encore grossir, c'est tout. Macky Sall, nee nañ la jaan ñàngoor, foo ko fekk muy simmi der bi ci kaw, c'est pour mu gën a rëy. Te saa bu rëyee, day continuer nekk jaan, mais cette fois-ci jaan bu gën a rëy. Donc bàyyi leen loolu xel. Bu leen nangu déglu benn doomu aadama buy ñëw di leen divertir, di leen wax ay waxi dof. On reste concentré et on reste déterminé. Macky Sall n'est pas à négocier avec. Ku yaakaar ne mën ngaa négocier ak Macky Sall, demal nga laaj ñoom Khalifa Sall, demal nga laaj ñoom Idrissa Seck, demal nga laaj ñoom Karim Wade mu njëkk. Waxuma Karim Wade mu mujj bi de, kii di dof dof lu ni di génn nekk ci ay géntam, yaakaar ne mën nañ koo jox Sénégal. Karim noo wolof, waxuma boobu Karim. Dama ne delloo siwaat leen seen xel te comprendre ne bi ma leen ko waxee amaana quelques mois passés, ba mu amoon samay xaritu PDS yu génn yu ma mere woon lool. Ma ne leen Karim Wade mi ngi deal ak Macky Sall, mi ngi wax ak moom. Waxoon naa leen ko bu yàgg, nee naa leen à 100% Karim Wade mi ngi deal ak Macky Sall. Nitu Macky Sall yi Macky Sall yónni ci Karim Wade, même nit ñooñu lay yónni ci ñun. Loolu laa am lu ma leen wax. Karim Wade, ba ma leen ne mi ngi deal ak Macky Sall, ñu bari ba ci sama xaritu PDS yi dañ ma mere. Ñu ne ma waaw, ñun ñoo bokk camp, waruloo woon waxee nii. Léegi anamu? Léegi defe na mbaa xol yaa ngi feex, mbaa lépp leer na. Mbirum Ousmane Sonko bii, du ñëpp ñooy arrivé à bon port. Gis nga lii, ça c'est un combat de souveraineté. Dina am ñuy yéeg ci kaar bi bees, comme dina am ñuy wàcc. Laataa kaar bi di yegg ci destination ba, la baaxul yépp dana wàcc. Te ñooñu dañu warul woon yegg ak ñun. Bàyyi leen loolu xel. Te bu leen ci am sentiment. Dina am naafeq yu bari, nee nañu leen naafeq mënta bëgg Ousmane Sonko.
Yéen a ngi dégg tey ñu bari ñuy yuuxu: "Sonko laa gëm, billaay moom laa bëgg, mooy sama ndey, mooy sama baay, waaw, Sonko, Sonko." C'est parce que xam nañ ne turu Sonko bi dafa commercialisé, jaay na boppam ba pare tur bi. Donc loolu moo tax di ngeen dégg ay sonkiste yu bari, mais doo leen gis ay sonkiste yu bari. Xaw ma ndax dégg ngeen boobu wolof. Di ngeen dégg ñu bari ci ay wax ne Sonko la ñu gëm, wala ñun Sonko, parce que Sonko moo fi ne, te Sonko ku ko tuddul daanaka kenn du la faale. Waaye di ngeen gis ay nit yoo xam ne di ngeen xam ne ñii de, ba ñu tàmbalee ba léegi, ils sont constants dans leur démarche, duñu changer, bokkuñu ci sentiment, xalaatuñu sentiment, faalewuñu ku leen mere, faalewuñu ku leen bëgg. Ils sont toujours constants. Ba ci loolu nag laay ñëwaat, ndax fan yi am na sama xarit yu bari, ndeysaan, du ma ne sax ay xarit, waaye am na ay nit yu bari, ndax man awma xarit nag. Ni ngeen may gisee ni, j'ai pas d'amis, awma xarit. Ku jàppee sama bopp sama xarit, sànni nga ko ci palanteer. Man nee naa leen benn xarit laa am ci àdduna bi, te wax naa ko nit ñi 15 yoon. Ñi ko dégg dégg nañ ko, ñi ko déggul dégguñu ko. Ay am di jàmm laa am ak ay àndandoo wala ay combattant yoo xam ne ñun ñooy ànd di combattre, mais xarit benn laa ci am. Ndax xarit mooy ki ngay gis bu gënee metti, bu mettee, kooku la sa njaboot di dégg di ko gis. Boo jaaxlee, kooku la sa njaboot di metti di ko gis. Du opportuniste, xaarul dara ci yow. Loolu mooy xarit, te benn laa ci am. Léegi nag ma ñëwaat encore ci kàddu Maïmouna Ndour Faye. Dama koy puus rek, dama ciy xuus rek jaaraat ci, parce que Maïmouna Ndour Faye, ba mu tàmbalee ba léegi, ba mu taalee teleem bi ba léegi, c'est pour éliminer Ousmane Sonko mook Cheikh Yérim Seck. Looloo leen tax a jóg, pour rey Ousmane Sonko, gaañ Ousmane Sonko, faagaagal Ousmane Sonko. Ñaawteef bu ñuy teg Ousmane Sonko, ci Maïmouna Ndour Faye lañ koy jaarale wala ci Cheikh Yérim Seck. Donc awma benn yërmande pour Maïmouna Ndour Faye. Ñi am yërmande pour moom, man ngeen maa bañ a déglu wala ngeen déconnecté dem. Jusqu'au contraire, jusque ba naaj gi fay, li gars yi di wax, jusqu'à l'extinction du soleil. Li ngeen di dégg yépp, di ngeen dégg ñu ne leen paaka lañ ko jam fii, di ngeen dégg ñu ne leen ki ko doon agressé ba mu xëccee sac bi. Waaye ba léegi rek nee naa leen, DG bu port autonome bu Dakar moom moo nekk coroom, moom moo ko wàccee woon. Soxna DG autonome, DG bu port autonome bu Dakar, buñ ko newoon ciix léegi mu wax leen li xew lépp. Xam nañu li xew lépp. Enquêteurs yi tamit, ba ñu demee ginnaaw ba nga xam ne commandant bandi ba taxawoon na, nee na du ñu def enquête, nañu bàyyi lépp ci loxoom. Ba ñu génnee siiwal ko, telluwaat na enquêteurs yi dem laaji Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour Faye nee na du porter plainte. Déglu leen ma bu baax ne nee na du porter plainte, na yoon def liggéeyam. Xam nga porter, boo nee damay porter plainte, lu ñuy def? Dama leen di wax enquête nu muy demee. Ngeen laaj ko ñi xam enquête gendarmerie, man xaw ma ko. Waaye enquête nii lay demee. Boo bëggee porter plainte, lieutenant colonel Abdou Mbeng moo ne woon léegi réquisition yépp nangu na ko, parce que dafa doon bañ gars yi def ay géolocalisation, xam lan mooy lan fa Maïmouna Ndour Faye ne woon, ku mu àndaloon. Ba dégg ngeen Abdoulaye Seydou Sow bu ko woo, ay ñu naan leen diw, ay ñu naan leen daa, ay ñu naan leen lii, ay ñu naan leen laa, ñu leen di indil ay débat yu bari jusqu'à l'extinction du soleil. Dafa am loo xam ne bëgg naa leen koo leeral. Laaj leen Maïmouna Ndour lan la doon def diggante ba mu wàccee 1 heure du matin ba 4 heures du matin ba mu ñibbisee. Loolu benn la, benn rek la. Enquêteurs yi, lieutenant colonel Abdou Mbeng, commandant de la Légion Ouest, te mu ne commandant section des recherches, ba ñu demee laaj Maïmouna Ndour Faye, daf leen ne du porter plainte, na police def liggéeyam, na yoon def liggéeyam.
Xam nga loolu mooy lan? Parce que soo porté plainte, dama leen di wax li xew, soo porté plainte, dañ lay ne: ah, donc diw moo la doon def lii, diw bële moo la doon def lële, donc bëgg ngaa porter plainte diw. Après léegi li ñuy wax, da ngay ubbi li ñuy ne the Pandora box, maanaam ki la gaañ ak li tax ñu gaañ la ak coow lu bari li yëpp day feeñ parce que tu as porté plainte. Mais nag boo porté wul plainte, daanaka luñ ci yoon mënati bariwul. Nee na na yoon def liggéeyam. Donc fa la ñu yem ci enquête boobu. Dinaa ñëwaat nag encore, lépp lu ma ci xam ma yëgal leen ko. Mais encore une fois, jusqu'à l'extinction du soleil, di nga gis ñuy dof doflu naan xëcc na saagam, saag bi 2 millions moo ci nekkoon. Dama leen di laaj, mes amis, yéen samay xarit ngeen, Maïmouna Ndour Faye mu jóge këram di dem liggéeyi ci ab télé, lan lay doyee 2 millions de francs CFA ci biir saagam? Ne leen ma encore une fois, ñëw leen ngeen ne chef de service la, patron de service la. Moom jaayul banaana, jaayul orange, jaayul pomme, jaayul mango, n'est-ce pas? Lan la Maïmouna Ndour Faye di def à 4 heures du matin ak 2 millions de francs CFA ci biir saagam? D'accord, paaka mburu, loolu mooy amateur, amateur la. Parce que bu leen fàtte ne jabaru DG bu port moo yebalaate pour ñu lijjantil ko Maïmouna Ndour Faye. Donc bu leen fàtte ne c'est pas des professionnels tueurs la dem jëli, ay bandi la rek, benn gàngoor bu ndaw rek, ay xëccal fii, dóoral fii, dagg leen karaw gi, humilier leen ko. Jóguñu pour rey ko. Yéen xam ngeen ne bu ñu jógoon pour rey Maïmouna Ndour Faye, elle n'est pas si forte. Borom da koy jam paaka, paaka rek boo ko jamee biir, boo ko jamee nit ci biir, boo ko jamee nit ci biir deux fois, trois fois mu dee. Farba Ngom moo ko ko jox. Farba Ngom, Maïmouna Ndour Faye di journaliste, mu war a dox ci déontologie, mu war a dox ci njub, mu war a dox ci def liggéeyam. Kooku lan lay xaar pour Farba Ngom ñoo def émission ba pare di ko jox 2 millions? Xanaa émission bi c'était commandé? Loolu laa bëgg a xam. Man mënumaa yërëm ndey Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour Faye dafa bokk ci ñi toroxal Ousmane Sonko, sosal ko, duulal ko, fenal ko, yàq deru jàmbur, te mu am ay doom, mu am ay soxna. Donc man bu leen xaar ci man pour ay yërmande. Man doxuma ci ay sentiment ndeyam. Te nee naa leen, gis nga Sénégalais yi, man li ngeen di yëg seen yaram, man duma ko yëg. Man bi ma jógee ni kaldu laa lekk ba sama xol bi sedd. Bu ma paree ma ñëw tem tëddi nelaw ba sama yaram tàng. Bu ma yeewoo suba, bu ma neexee liggéey, bu ma neexee bañ a liggéey. Donc li ngeen di wax ak li ngeen di def, sama je m'en tape. Mais dinaa wax dëgg bi, ndax Yàlla dëgg la bëgg. Maïmouna Ndour Faye, man duma ko yërëm. Man ñëwuma fi pour yërëm Maïmouna Ndour Faye. Man dama ñëw fii pour wax dëgg rek te Yàlla tax. Voilà, man ñëwuma fi pour yërëmaate, déedéet, dama ñëw fii pour wax dëgg te Yàlla tax. Yéen, est-ce que xam ngeen li Ousmane Sonko subir? Est-ce que xam ngeen Ousmane Sonko famille am lan la ñuy dund? Est-ce que xam ngeen ay soxnay Ousmane Sonko lu ñuy dund? Est-ce que xam ngeen Ousmane Sonko famille am, yaayam Mama Khady Ngom, lan lay dund? Ku am yaay la, am soxna, am ay soxna, am ay doom, am ay sœur. Kooku xam ngeen lu muy dund? Ngeen bëgg a toog fii, benn bandi bu demoon ci ab telem di jaay yàpp, ba ci jaay yàpp boobu mu dem jaay yàpp jëkkëru jaambur, léegi jabaru jaambur boobu jóg lijjanti ko. Ngeen ñëw fii di ñu ne voilà, nañu def lii, voilà, focus, voilà, on va focus. Mais bu ñu focusoon te leera ñu mbiru Maïmouna Ndour bi ni kon jiiñ nañ ko waa ex Pastef, jàpp nañu benn samba boy, tëj ko, fenal ko ne wala waa ex Pastef ñoo ko gaañ, ñoo ko menacé, ñoo ko def lii. Est-ce que xam ngeen mbiru Maïmouna Ndour bi mu xewee? Moi, j'ai reçu la première appel à 3 heures du matin. Laa jot appel, ñu ne ma: ah Tunkara, yeewul. Ma ne leen lu xew?
Ñu ne Maïmouna Ndour de am na ku ko def lii, ku ko def laa. Waaw, léegi gars yi am na sax ay élément de, ñu ne ma am na ku leen koy jiiñ. Man dem leen jiiñ nañ ma ko man sax, nee nañ ma Ousmane Tounkara, seen saagakat yi activé nañ leen, ndem ba ñu ne leen dem leen ne Ousmane Tounkara bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gaañ Maïmouna Ndour, ñoom ñoo ko gaañ lu ñoo ko bëggoon reylu. Billaay, mi ngi ci internet bi, allez écouter, dem leen. Loolu mooy dëgg. Loolu moo tax ñun tamit ñu ne leen amul problème, comme Yàlla def na ñu nit am nañu xel te am nañu xam-xam tuuti, dinañu dem defi suñu ay enquête ak suñu ay journaliste d'investigation yu am xel, yu am xam-xam, yoo xam ne xam nañu ñépp, yoo xam ne mën nañu dugg fépp, ñu wuti information yi war te ñu génnee information yi juste et vrai, ñu jox ko Sénégalais yi. Loolu mooy dëgg. Donc gars yi, loolu laa bëggoon indi ci contribution ci côté Maïmouna Ndour. Leneen li ci des nag, comme ni ma leen ko waxee, nañu bàyyi Macky Sall mu fooyee xelam. Bu fooyee xelam ba pare, incha Allahu rabbi, ñun Sénégalais yi ñu won ko ne moom baayam moomul Sénégal, ndeyam Kumba Timbo moomul Sénégal, ñu jëflante kook moom ba mu saf sap. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Incha Allahu rabbi, bu subaa ñu ñëw continuer ci bëccëg bi waxtaan ak yéen ci loi amnistie bi. Boo gisee nag may génn lu bari ci heure bii léegi, seen crédit yi lay bañ a jeexal. Dafa am nit ñu bari ñoo xam ne dañuy jooy, nee nañ ma: "Grand, suñu crédit yépp jeexal nañ ko ci journée bi." Moo tax may bëgg a def vidéo bi nii ci guddi gi, comme ça bu ñu yeewoo rek ñu daal di ko gis, kenn ku nekk seetaan, apprécier. Partager leen vidéo bi nag massivement, ñi ko war a jot yépp jot ko, fi mu war a dugg yépp mu dugg fa. Waa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.